Salaam salaam les patriotes, nuyu.
Honoré d'avoir été votre suppléant.
Bassirou Diomaye Faye Diakhar Faye, président de la République, yow askanu Sénégal kese dong rek ñoo tuur seen deret, nangu ñu tëj leen kaso, nangu lépp lu ñaaw ñu sotti ko seen kaw. Ñu ne waaw, waaye li ñu bëgg ñun, comme ñun ñooy joxe suñu baat, ñoo lay fal. Mu métti woon lool. Lobby falu la. Réew mi ay lobby moo fi bari, dóorkat yi ñoo fi bari. Lobby falu la parce que gëmuñu la woon. Man am na ñenn ñoo xam ne dañ ma doon woo di wax na ma waaw, seen boy bii ngeen foog ne dañ ko fal président de la République. Ma ne ko ba ñu yegg ci Sénégalais yi, ñoom ñooy jëlal seen bopp seen revanche, ñoom ñooy jëlal seen bopp seeni matuwaay. Lépp lu ñu war a def, ñu def ko ci fulla ak ci fayda. Fulla ji ak fayda ji nag moo jur premier tour nga gagné élection présidentielle yi. 44 ans mu jeex tàkk, nga nekk xale bu ndaw. Kon koy wekk di ko respecté, jiital ci askanu Sénégal. Amul benn nitu système bu la fal, dañ la contrôle bañ la, parce que ñu ngi ko tàmbalee ci Ousmane Sonko. Oui, ce gosse-là ne respecte pas les institutions de la République, ne connaît pas la République. Fekk république bu njuuj njaaj la, république bu teguwul ci kaw dëgg la, république bu nit ñi jël ay otage la, di def ci république bi lu doy waar.
Naa leen ziar leen. Damay ñëwaat rek tuuti si suñu stratégie de communication ñun patriotes yi, parce que ñun dañu war a am une stratégie de communication, parce que gis nañ lobbying bi ñu war a bëgg def actuellement nii pour diaboliser Ousmane Sonko. Maïmouna Ndour Faye commencé na, Alioune Tine commencé na, ah yenn TFM commencé na, ñi ngi commencé def seen lobbying pour diaboliser Ousmane Sonko, pour wax ne waaw, bi mu fi nekkee dara doxul, bu fi nekkul affaire yi day dox, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne Diomaye moo leen di fay ñu koy def. Même ba ci Khalifa Sall sax, c'est un corrompu payé par Diomaye pour def li mu def. Mais dama ne parce que dafa leen dig ay poste, ay poste la leen dig. Ñi nga gis ñu noppi woon ñëpp, yaa ngi leen dig si ñu génnaat. Keroog Khalifa Sall moo génn, am lu mu avancé ne complot la, nangam sangam, bëgg a taqal Ousmane Sonko pour ñu ne waaw, Ousmane Sonko c'est un politicien comme tous les autres. Ñoom lu Macky Sall mënul réussir, ndeysaan, yéen mënu leen ko réussir. Noppalu leen pour diaboliser Ousmane Sonko. Waaw, moom kay moom ñëpp a yem. Ousmane Sonko yemul ak yéen te du mës a yem ak yéen. Ay dàllam sax moo leen gën, ay dàllam moo leen gën. Léegi nag ñun il faut ñu démonter seen manipulation yi ak seen lobbying boobu ñuy def. Nan lañ ko mën a démonter? Mooy gis nga Diomaye, am na sànq bi ma duggee ci live bu Khalil, Khalil mi ngi ko wax, nee na dañu war a jël photo Antoine Diome ak Diomaye, jël photo martyr yi, boole ko bi ñuy maltraité Sénégalais yi, di leen dóor di ak seen ay armes ak yeneen, ñu taqale trois photos yi ba pare def ci benn lexique, ñun ñëpp ñu ko def ko suñu statut di ko wone. Te loolu, je pense qu'il est temps que ñun ñëpp ñu def ko. Ñun il faut ñu nekk ci stratégie de déstabilisation de Diomaye, parce que Diomaye amul santé mentale bu dëgër. Kii dañu war a def son profil psychologique pour savoir s'il jouit de toutes ses facultés mentales. Te xam naa ne bu ñu ko defee, dañ koy yóbbu directement raffinerie Mbao, bàyyi ko fa, parce que il ne jouit pas de toutes ses facultés mentales. Dama ne sama gars yi, nañu démonter lépp li nga xam ne opposition bi moom lay def di ko taxawal ak seen lobbying yi ak journaliste, les prostituées politiques, les prostituées de la plume, lépp li nga xam ne Diomaye da leen di fay di leen def loolu sale bu la ñu koy def. Ñun on a le devoir de tout démonter. Ousmane Sonko mënul def lépp, mënul wax lépp, wax ju egg dof moo ko moom. Ñun nous sommes là pour le projet et le projet a besoin d'être gardé, d'être protégé. Ñun on doit être des boucliers, taxaw temm. Dama ne patriotes yi, suñu à part li nga xam ne mooy suñu plan d'action, te loolu ñu ngi ci, ku nekk yaa ngi def li nga war a def, sensibiliser say dëkkandoo. Beneen bu gën a am important, seen doom yi nga xam ne 2027 dañuy am 18 ans pour voter, ñi nga xam ne majeur nañ ci seen kër yi, wutal leen leen carte d'identité non votant lañ ci defoon, ak ñi mënoon a voter ba pare ñu defal leen non votant. Loolu yëpp dafa nekk problème yoo xam ne dañ koy régler ci biir famille yi, régler leen ko. Seen doom yi war a matal 18 ans, lijjanti leen seen documents yi pour ñu mën a am carte d'identité, mën a nekk ay votant. Ñi nga xam ne dañ leen defaloon ne peut voter, ngeen dimbal, ngeen changé ko ba ñu mën a voter. Benn chaque carte compte, chaque carte compte. Te Diomaye dañ koy duma duma bu scientifique, te suñu loxo du ko laal. Dinañ ko duma à 80 % te du ci mën dara. Loolu dafa war a leer ci boppam déjà. Mais dama ne on doit être dans la stratégie de déstabiliser ce mécréant, on doit être dans la stratégie de déstabiliser ce fou heureux, ce démon froid muy Diomaye. Dañ ko war a déstabiliser. Lu muy bañ a dégg, na loolu nekk suñu slogan, na leer loolu nekk suñu nuyoo. Diomaye, lépp li nga xam ne loolu lay bañ a dégg, Ousmane Sonko 2029, loolu lay bañ a dégg. Nañ koy wax fu ñu toll. Ousmane Sonko moo la joxoñ, na nekk way ci ñun. Ousmane Sonko moo la joxoñ, moo tax nga doon président. Ousmane Sonko 2029, moom dong kottu rek, amul leneen. Loolu ñaari slogan yooyu, patriotes yi, moo war a nekk suñu slogan. Moom la ñu war a ubbee suñu ay live, moom la ñu war a tëjee suñuy live, moom la ñu war a def suñu ay profil, bind ko en gros caractère, Nit ñi di ko am, ñu paasante ko ñun ñëpp, ku nekk nga am ko, heure boo xëyee nga statut ko. Diomaye dina xam ne billaay amul santé mentale bu ñu dékkoo. Moom li muy bañ mooy mbooloo di daje, parce que gis nga li xew nag cité Kër Góor gi, xew Ziguinchor, xew université, daf ko déstabiliser bu baax a baax, parce que foogoon na ne Ousmane Sonko day jël ay bagages am rek dem yoonam. Déedéet, Ousmane Sonko kenn du ko daqee noonu. Kii gor la, géer la, garmi la. Kii mooy borom Sénégal, kii mooy borom légitimité populaire, kii moom majorité ba ci Assemblée nationale. Au contraire, yéen ñi toogoon naan la majorité à l'Assemblée est diomayenne, ma ne tey xam ngeen ne la majorité, elle est sonkoyenne, elle est pastéfienne. Majorité boobu ma nga ci Assemblée nationale. Ñu convoqué le bureau de l'Assemblée nationale. Bu ñu paree, après dañuy réuniraat, xool nan la ñuy def ba ñu ubbi session bi, joxe calendrier bi. Tey di ngeen am le calendrier de l'Assemblée nationale. Dama ne Diomaye, yow dañoo woo ci guerre politique, dinañ jàmmaarloog yow, wala ne la doo dara. Waaye nag gis nga ñun 54% yi ko voté loon, dañu war a demander à ce que ñu defal ko un profil psychologique, ñoo xam ndax kii il joue de toutes ses facultés mentales, ndax moi je dem ba nga xam ne aura Ousmane Sonko da lay déranger, parce que yow tu veux avoir la suprématie, doo ko mës a am biir Sénégal. Dama ne réew mi Ousmane Sonko mooy borom. Noppalul Diomaye, sawil te tëri nga noppalu. Dama ne dinañ la sonkorisé foo génn ci Sénégal. Yow war yow sax nag gis nga man dama laa yërëm, waaye nag damaa yërëm sa soxna yi nga xam ne ndeysaan amuñu sax sa jot. Sa tànk yi weex na, sa loxo yi weex na, say xaaw bëri na, say bijaaw bëri na, génn na, sa sikkim tolloowul, mënuñu la ko sax taayal en tant que président. Nga sol sa blouson boo xam ne fermeture ba sax kenn xamul da nga koo ubbi wala da nga koo yéegal wala foo ko yemale. Ñuy wax na nga téye sa loxo yi ne ko nii. Bi nga taxawee di wax nii nga téye sa, bi nga taxawee nit ñi di wax nii nga téye sa loxo yi ngëpp ko sur la défensive. Yaa yeey, da ngaa stressé de, stress bi du jeexagul, ndax guddi gu ne, guddi gu ne da ngay fee ci deretu martyr yi, guddi gu ne dañuy ñëw taxaw ci sa palpèbre yi ci fecc. Yow say nelaw jeex na biir Sénégal, yow sa jàmm jeex na biir Sénégal, ndax da nga di workat, da nga di traître, da nga di dëmm. Loolu moo tax sa jàmm day jeex biir Sénégal. Diomaye, gisagoo dara, da ngay xeex patriote yi, ñun ngay naqaral. Moo tax nga dem jëli Antoine Diome dugal ko sa palais ba. Antoine Diome mi nga xam ne dëmm la, reykatu nit la, nga jël ko dugal ko ca palais ba di ñu naqaral, ki nga xam ne moo doon rey suñu ay doom. Yow nag, yow gàcce du la rey sax, ndax Diomaye, yow gàcce du la rey, du rey sa njaboot, ndax bu la gàcce doon rey, li nga waxoon ci Amadou Ba mi ngi fi di tege, li nga waxoon ci Idrissa Seck mi ngi fi di tege, li nga waxoon ci Macky Sall mi ngi fi di tege, li nga waxoon ci Antoine Diome mi ngi fi di tege. Waaye loolu yëpp da nga koo war na parce que jàmm nga. Waaye ñun ñoo jàkkaarloo yow, jàmm dootu ko am biir Sénégal. Ousmane nag benn karawam rek may ñu la nga laal ko. Ku sell ku gën a gën ki Yàlla gërëm ki suñu mujahid bi, l'éveilleur des consciences, le phénix qui renaît de ses cendres.
Votre siège est là bien au chaud, mon cher leader, le président Ousmane Sonko. Ismaïla Wane, député. Gars yi, maa ngi di ziar bu baax a baax a baax. Député Ismaïla Wane nga xam te ni moo remplacé président Ousmane Sonko fële ci Assemblée nationale, nekk suppléant, moo bind message bu am solo bi. Mu ni ko sa chaise bi mi ngi fii di la xaar tàng jër. Di ko remercier, maanaam di ko remercier bu baax a baax le fait que mu nekk suppléant moom. Mu ni ko ñu ngi lay xaar, sa siège mi ngi fii di la xaar. Mu ni ko ñi nga xam te ni dañ lay jéem a suufeel, doon la jéem a tuuteel ndax décret, mënuñu ko, mënuñu laa suufeel mukk, ndax Sénégalais yi ñoo la voteel, ñoo la teg fii nga nekk. Mu ni ko sa siège bi mi ngi lay xaar bu baax a baax fii ci Assemblée nationale. Gars yi, am na ñu jëm a manipuler sax di wax ni président Ousmane Sonko dafa démissionné woon li nga xamante ni mooy postam à l'Assemblée nationale, suspendre ko woon. Am na ñuy wax loolu, ay manipulateurs di jëm a wax ni président Ousmane Sonko que ni postam bii ci Assemblée nationale dafa démissionné woon, maanaam suspendre ko. Président Ousmane Sonko dafa suspendre woon li nga xamante ni mooy postam fële ci l'Assemblée nationale, te heure bu paree pour dellu day dellu. Muy lu am solo. Député Ismaïla Wane bi wane ni moom gor la. Gor yi nag ñu ngi fi ba léegi Sénégal, ba léegi am na ñi nga xamante ni dañu gore. Dinaa ci ñëw léegi-léegi ci li nga xamante ni moo xew ci Assemblée nationale le 2 décembre 2024. Nañ leen seetaan li nga xamante ni ki présidé woon séance ba, nga xamante ni moom magoon ci assemblée, li mu waxoon ñi nga xamante ni dañoo démissionné ak ñi nga xamante ni dañoo suspendre li nga xamante ni mooy seen poste député. Werante bi jeex, kenn dootu ci waxti. Nañ leen seetaan.
Mes chers collègues, j'ai reçu la lettre de démission de notre collègue Macky Sall, élu sur la liste proportionnelle de la coalition Takku Wallu Sénégal. J'ai également reçu une demande de suspension de mandat de nos collègues Ousmane
Démb ba léegi maa ngi gis ñoo xam ne ñenn ñi nee nañ Pastef lañ bokk, ñeneen ñi ne Ousmane Sonko la ñuy jàppale. Waaye li ñu koy digal pour mu def ko mooy bëgg dañ koo bëgg a rey politiquement. Yéen moom, yàlla bu leen Ousmane Sonko dégg, yàlla bu mu leen déglu, yàlla bu mu leen jege sax, parce que balaa maa de ngeen koy conseil yu bon. Yéen da ngeen a bëgg lëggit, da ngeen a bëgg Bassirou Diomaye Faye tër ko, rendi ko politiquement te jàll ci leneen. Yéen loolu ngeen koy préparé. Waaye da ngeen xam ne ñu fekk ñun patriote, gis nga, c'est ay affaire de analyse politique. Loolu ay protocole nangam dafa xewi. Ñun ñooy toog di analyse suñu bopp, ñun askan wi, kenn du ñu analyser. Yéen Ousmane Sonko ngeen bëgg rey politiquement. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi gis démbale soi-disant naan ay Pastef dañu jàppale Ousmane Sonko, lañu jàppale, ñeneen ñi Pastef dañ bokk. Sànq léegi maa ngi ciy lire kenn mu ne Ousmane Sonko ab leader warta écraser, dafa war a porter. Yow da ngaa gis Ousmane Sonko écrasé kenn? Yow li nga wax lenn rek la, da nga ne Ousmane Sonko bu mu dellu Assemblée nationale, ki nga xam ne moom moo nekkoon suppléant bi da ko war a bàyyi, maanaam warta jëlaat siège bi, warta nangu président Assemblée nationale gi. Lu ci gën rek nag lay def incha Allah bi. Man démb fii maa fi waxoon ne gaw ma ne Ousmane Sonko dana dem di nekk président Assemblée nationale, waaye dafa war a dellu Assemblée nationale, parce que Ismaïla Wane moomu xam na ne le guide renoncé wutoon siège bi, daf ko suspendroon, waxutoon démissionné de, suspendre la waxoon, parce que xamoon ne li nga xam ne moom mooy ñëw, moo taxoon mu suspendre siège de député am. Kon Ismaïla Wane bu mu doon toog, xamoon na ne toogu fa définitivement, waaye borom siège bi bu soxlaati siège dana ko jox siège am, te moom loolu comprendre ba wax ko. Yéen nga ne waaw, war koo nangoog waaw. Après bu ñu leen laajee bilan nguur gi, nguur Pastef la, bu ñu leen laajee bilan, ana bilan moom bu muy nekk ci nguur gi def na bilan moom. Léegi nag nga bëgg ne dafa war a gunge Bassirou Diomaye Faye, ban gunge? Koo xam ne dafa la exclure na soxlaatu la, dem indi ñi nga xam ne ñoom lañ fi dàqoon, ñëw jël leen teg leen ci wetam.
Nga ne dafa war a gunge Bassirou Diomaye Faye. Ak bu leen laajee bilan, buñ ko laajee bilan, mu teg bilan, parce que def na bilan te ñëpp a xam ne def na bilan nag. Balaa Sénégal di xam lan ñàkk, nan dem ba ci 2 weer, 3 weer, ci li ñuy xam kan moo doon le premier ministre. Boobaa dañ koy xam, incha Allah rabbi. Yow moo mën a di wax wax.
Non, kooku mayuñu la nga laal benn karawam. Diomaye, nga laal benn karaw mooy ñi ngi sa kaw. Xam nga Macky Sall, jour bi ñuy dem élection yi nga xam ne dañu bi ñu 2021 bi mu mettee ba ñu jëm palais, ba sëñ Mountakha intervenir, sama sang boobu Mbacké Balla Aïssa, ba mu intervenir, ñu woo Ousmane Sonko ne ko sëñ bi moo lay woo. Ba Ousmane Sonko ñëwee ne dellu leen ginnaaw, fekk Macky Sall ma nga toog sol ay pantoufles am, jabaram toog jaaxle sëngéem, mu naan waa je vous ai entendu, je vous ai compris, dem jëndi 45 milliards d'armes. Xam nga dañoo ñëw ba jub palais, armée bi kenn mënatuñu woon a téye, ndax l'armée est républicaine, l'armée mosu cee dugg. Yow nag armée bi nga yaakaar te armée bi du faire face jamais au peuple. L'armée sénégalaise, elle est républicaine. Ay góor ñoo fa nekk, te ñooñu nekk ci armée bi, seen ay doom, seen ay jabar, seen ay jabar, seen ay ndey ak seen ay baay ñooy peuple sénégalais. Kon yow boo yaakaaree ne yow lu Macky Sall amul, Senghor amu ko, Abdou Diouf amu ko, Abdoulaye Wade amu ko, yow da nga ko bëgg a am, utiliser l'armée pour attaquer le peuple, da ngay nax sa bopp, Diomaye, parce que tu es fou. C'est parce que tu ne jouis pas de toutes tes facultés mentales moo tax nga mën a xalaatee noonu. L'armée ne sera jamais avec toi dans tes sales besognes. L'armée ne fera jamais de sale travail pour toi. Loolu def ko ci sa bopp. Bu dee loolu na nga def sa bopp ba xëy na da ngay attaquer peuple sénégalais, peuple bi dina la won ne ñoom duñu daw, duñu dellu ginnaaw. Rayal ñëpp, suul ñëpp. Ma ne defaral ay cimetière yu bëri, te loolu Ousmane Sonko du la ko permettre, ñun duñu la ko permettre. Diomaye, benn xarit dootul tëdd fi ñu ne dañ koo rey parce que lan da doon contre, da doon politique wala da doon contre Diomaye parce que Ousmane Sonko la ñu def li. Dañ ne la benn karaw Ousmane Sonko boo ko laalee, ñi ngi sa kaw te doo xam fu ñuy jóge. Ñun armée indienne lañ ñu tuddee. Xam nga loolu, ñun nous sommes l'armée numérique de Ousmane Sonko, nous sommes l'armée indienne de Ousmane Sonko. Fu ne la ñuy fële nag, fépp la ñuy génne. Waaw, kenn mënuñoo téye. Dañu ne gis nga ñu doon xeex 2021 ba 2024, ñi ngi fii, ñi ngi ci dëkk bi toog, demuñu fenn. Diomaye, ñi ngi lay xaar. Yow xamoo ñu ngi ko séqal. Dama laa yërëm nag. Xam nga lu tax ma yërëm la? Da nga foog ne da nga xam Ousmane Sonko te xamoo ko, ndax ne woon na la sëriñ bi bu lay jàngal, bu foog ne saar yëpp la lay jox, dina am saar yoo xam ne ay ngelaju yoo xam ne da koy téye, te loolu la Ousmane Sonko def. Diomaye, yow pare woo sax nag pour affronter ñu. Da nga ñoo bëgg a affronter, tu dois être prêt mentalement, te mentalement tu es faible. Tu dois être prêt physiquement, te physiquement tu ne fais pas le poids devant nous. Tu dois être nag bien am fit nag, te fit amuloo ko, parce que amuloo santé mentale bu dëgër, amuloo estime de toi. Ñàkk estime de toi moo tax aura Ousmane Sonko di la déranger. Ousmane Sonko nag aura moom rek la ko Yàlla may. Waaw, c'est le phénix nag, moom mënoo ci moom sala yaay ndeer. Yow danañ la sonkoriser Sénégal ba nga mel ne kaña, boo ñu gisee daw, bu ñu la gisee dàqi la. Yow jàmm dootoo ko am, dootoo nelaw. Ma ne yow sa mandat bi boo amoon jom, da nga koy teg ci suuf ne démissionné naa. Yow loolu rek nga war a def. Diomaye, amoo fit, amoo jom. Le président le plus honni du Sénégal, le président le plus détesté du Sénégal et de l'Afrique, le traître du siècle, yow la. Yow ak say soxna taluñu la sax na ña ngay xëccoo fondation, kii naan gauche la, kii naan droite la, waaye di ñàkk fay da ngeen bàyyi seen jëkkër ji mu mel ne taalibe bu réer, mel ne juuti bu réer, fu ne mu dugg fa lambar lambari fa ay bijjaawam sikki moom mel ne toolu pajaas, fu ne mu jaar fa, karaw bu weex baa nga fi, bu ñuul baa nga fi, tolloowul maanaam délabré. Xam nga lu ñu naan une maison délabrée? Diomaye est une maison délabrée. Ma ne gis nga ñoo leen gën a réew, ëpp leen fit, gën leen a ñeme, gën a wóolu suñu bopp ba pare suñu bii teg ko ci tali bi, ñàkk ko tey ak suba la ñu yemale. Diomaye, yow kenn préwul pour ñàkk bi yow pour yow, parce que matoo dara, doo dara, tekki woo dara ci réew mi. Président boo xam ne tekki woo dara, fu ñu la fekk yaa ngi mel di fuñ fuñi. Ma ne xoolal mu diabolisation bi def ci Ousmane Sonko, yëngaluñu sax ñun patriotes yi, parce que xam nañu ko ñu àndal, xam nañu ko ñu àndal. Gor la, gér la, garmi la, Yàlla doomu la gëm, wóolu ko, dénk ko boppam. Mënu leen ci moom lu Yàlla deful ci moom. Kon noppalu leen, ñu ngi ñëw dal sa kaw. Da nga ne danga ñuy xatal biir Sénégal ñun, yow yaay xat, da nga ne danga ñuy xot ñooñal, moo tax nga dem jëli Antoine Diome ki doon rey suñu doom. Dina la wax xat, billaay di nga ko réccu, te buñ la ko waxee rek gëm ko. Pareeguñu si yow, bu ñu paree ci yow dee dina la gënal dund.
Jooju noonu, yow dëmm nga. Yow da nga ne Ousmane Sonko ne taxaw ne yàcc yàccaar na désarmé complètement, bàyyi ak Bassirou Diomaye Faye bopp mu faagagal ko. Yéen yéenee dëmm nag di nooxóor, te balaa maa dee suñu biir ngeen bokk nee ngeen ab Pastef yi ngeen ñeen ñi Ousmane Sonko di ñuy jàppale. Kenn ki nag daf démb dama ko lire mu ne Ousmane Sonko dafa war a replier wu, maanaam génn réew mi. Nee na Ousmane Sonko génn réew mi, nee na Ousmane Sonko waxtu nekk assemblée, dafa war a génn réew mi ba pare dem jàngee waat anglais. Waaye man kaw leen yëpp kan ngeen di fontoo? Ousmane Sonko nekk ci ay bataille yoo xam ne guerre boo xam ne ay bataille la ci gagné, gagnéegul guerre bi. Askan wi yëpp ginnaaw Yàlla yaakaar ko ci, waxuma askanu Sénégal waaye askanu Afrique laa la wax. Boo gisee réaction yi nga xam ne moo xew bëkki démb ba léegi, askanu Afrique ñoo am ci moom yaakaar ginnaaw Yàlla. Nga ne Ousmane Sonko na replier wu, na génn réew mi, na dem fii, na dem jàngi anglais. Quel complexe! Ousmane Sonko li muy wax, Trump su ko bëggee dégg moom dana ko dem traduire bu ko intéressé. Ousmane Sonko li muy wax, monde bi yëpp koy traduire, arabe, anglais. Ci wolof gii la koy wax, ñu traduire ko ci français, anglais, arabe, tout. Nga ne ko demal jàngi anglais, bàyyi réew mi def ko nan. Ah, yéen daal da ngeen a bëgg Ousmane Sonko ngeen rek ko politiquement, mu bàyyee Bassirou Diomaye Faye réew mi. Bu ko defee Bassirou Diomaye Faye jàpp réew mi, bu ko def ko lu ko neex, yàq ko, du am kenn ko ne ko eh. Wala yéen da ngeen a bëgg sax Ousmane Sonko génn réew mi, ñu ne ah, ma Bassirou Diomaye Faye dañoo diil, gis ngeen bu ñu ko dàqee dem na toog waxul dara, génn na réew mi sax. Yéen a bon te yées. Yéen da ngeen a bëgg rek Ousmane Sonko politiquement. Bu fi amee, incha Allah, Ousmane Sonko ci réew mi la def dëjj toog te di ko defante Bassirou Diomaye Faye nag, mënu ko ko ndogin, mënu ko ko rokkin, du ko seetaan mu yàq réew mi
Ousmane Sonko et Mohamed Talla Ndao, élus respectivement sur la liste proportionnelle de PASTEF et sur la liste majoritaire de la même formation de Kaffrine. En vue de pourvoir à ces vacances et en application des dispositions de l'article L 154 du Code électoral, j'invite messieurs Abdou Mbow, Ismaël Mamadou Abdoul Won et Abdoulaye Thomas Faye, candidats non élus sur les mêmes listes, à venir respectivement occuper leur place dans l'hémicycle. Messieurs les huissiers, Veuillez installer les députés.
Moo xewoon Assemblée nationale. Ginnaaw bi président Ousmane Sonko suspendre lii di mandat député. Donc manipulation boobu noonu, je pense que dootuñu ci dellu seeti. Léegi leer na. Doyen Alla Kane lii la waxoon jour boobu doon moom moo président séance, ndax moom moo magoon ci Assemblée nationale, te loolu la loi Sénégal wax. Bu ñu jógee foofu noonu, président Ousmane Sonko keroog bi mu waxee ci li nga xam te ne mooy fonds politique yi ci Assemblée nationale, am na ñu taxaw di jéem a dagg wax ci. Président Ousmane Sonko lu leer la waxoon fële le 8, maa ngi toog jàkkaarloo ak moom, mu ni képp koo xamante ni am nga fit na nga taxaw wax ni moom président Ousmane Sonko am na lu tolloog 9 milliards ci li nga xamante ni mooy fonds politique. Ku ko wax dootoo ko dooleeti. Loolu la waxoon, musul wax ni amu ko. Te dafa wax président Diomaye ni ko nañu saytuwaat li nga xamante ni Assemblée nationale da koo am ak li nga xamante ni moom asa ki nga xamante ni mooy premier ministre am na ko ak li président am, nañ saytuwaat li nga xamante ni mooy caisse noire. Waxul sax nañ ko dindi, mais nañ teg ay kuréel ñàkk ko ba nga xamante ni nañ koy mën a auditer. Lu leer la wax, muy nag képp ko am fit na nga taxaw wax ni moom Ousmane Sonko am na lu tolloog 9 milliards ci lii di caisse noire. Pour wax jooju mu jeex, nga xam te gars yi dañ koo dagg ci meeting bi. Seetaan leen.
Ñuy wax ay fonds politique ak fonds secret. Ku ci am fit na dem taxaw ci télé. Ku ci am fit na dem taxaw ci télé ne premier ministre Ousmane Sonko, man diw sangam maa ne premier ministre Ousmane Sonko am na fonds politique 9 milliards. Ku ci am fit na ko dem de. Moo tax ñoom suñuy intoxiqué.
Ñun Antoine Diome, Moussa Fall, Macky Sall, Aïssata Tall Sall, keneen ak keneen, ñun loolu ça nous concerne pas. Gëm-gëm ak yaakaar gi ñu amoon 2021 ba 2024 ak résistance bi nga xamante ni noonu lañ doon taxawee, noonu la ñuy taxawaatee ci 2026 bi ba 2029. Ku bëgg a jël bakkan yu ëpp ya Macky Sall jëloon, jàppal ne duñ ko jël. Ku bëgg a torturer bakkan yu ëpp ya Macky Sall torturé woon, jàppal ne duñ ko torturer. Ku bëgg a tëj lu ëpp la Macky Sall tëjoon, jàppal ne di nga tëjaat. Ñun Ousmane Sonko, ku ko laal ñu dal sa kaw. Da ngeen di complot, complot leen, wax leen lu leen neex, ubbi leen dossier bu leen neex, fal leen ñu leen neex, woo leen ñu leen neex. Ñun loolu suñu yoon nekku ci. Ñun Sonko moo ñu ñor, ñun leneen ñoruñu. Ñun nous sommes pas des politiciens, gëmuñu keneen. Sonko la ñu gëm, Sonko la ñuy topp, Sonko la ñu yaakaar, parce que Sonko du workat, parce que Sonko du traître, parce que Sonko xasul nit démb ba pare tey mu tagg ko. Sonko taggul nit tey ba pare suba mu xas ko. Yow kay yaa xas ay nit démb, saaga leen, wax leen wax ju ñaaw ju nekk, tey nga woo leen, teg leen ci sa wet, di waxtaan ak ñoom, di diisoo ak ñoom. Mais Ousmane Sonko mañ xamul ñun ba tey, Ousmane Sonko booba lañ xam. Da ngeen di préparer complot nag, préparer leen lu leen neex. Ñun jug nañ bu yàgg, musuñoo nelaw, jug nañ bu yàgg. Képp ko bëgg a dal ci kaw Ousmane Sonko.
Lay Ousmane Sonko dem na fa dëjë toog loo xam ne Bassirou Diomaye Faye def na ko te ñoom ñu mën koo bloqué, loo xam ne lu yàq réew mi ñu mën koo bloqué, dañ koy bloqué ba nga xam ne Bassirou Diomaye Faye du yàq réew mi. Assemblée le guide, assemblée lay dem di leen déglu. Ñun askan wi lay déglu bu soobee Yàlla, te ñun askan wi lu wax mooy le guide dafay dem assemblée, incha Allah rabbi. Yéen a bon, yéen a yées. Balaa maa de ngeen parce que ngeen bokk wala ngeen da ngeen jàppale Ousmane Sonko te da ngeen li koy toroxal rek ngeen seet. Loolu nag ngeen di mujjee am. Gis ngeen yéen boo leen di dof dof yaakaar ne yéen ëpp ñi xel wala boog ay politologue ngeen wala boog ay intellectuel ngeen. Intellectuel nekkul ci jàng. Intellectuel nit Yàlla moo koy def nit, même boo xamul dara, jàngoo defoo dara. Intellectuel nit ki fi ko judduwaal, Yàlla moo ko koy def. Ñun peuple sénégalais, ñun ñëpp a éveillé. Ousmane Sonko, yéen ñun ñëpp ay intellectuel la léegi, mënoo leen ñoo nax ci wàllum politique. Loo leen xalaat ak loo leen di jàmba rek, ñun fekk na jëpp nañ ko ñun ba naan ko toog. Yéen loo leen di jàmba, ñun dafa fekk ñun ñu jàmba ko ñun askanu Sénégal ba naan ko toog di leen xaar. Mënoo leen ñu nax. Ousmane Sonko buus du génnul Sénégal te assemblée dafay dem par force. Duñ ko seetaan machine Bassirou Diomaye Faye bi was bi ñëw di ko buraayee, xaw ma buraayee lu ñu koy wax, xaw ma lan, waaye demul fenn, fii lay toog, assemblée lay toog. Li ngeen di nekk ay dëmm yëpp, yéen da ngeen a bëgg Bassirou Diomaye Faye nekk Ousmane Sonko, te balaa maa dee ngeen parce que ngeen bokk, yéen a bon, bokkoo leen Pastef, bañ Ousmane Sonko ngeen def, Bassirou Diomaye Faye ngeen àndal. Moo tax ngeen ñëw nekk ay bukki sangoo dëri bay nekk suñu biir. Nee na ngeen xale Ousmane Sonko, xel yu bon yooyu ndax ngeen faagaagal du am. Incha Allah Ousmane Sonko askanu Sénégal lay déglu, ñun lay déglu, te ñun li ñu d'accord mooy ila assemblée nationale, dañuy dellu assemblée incha Allah rabbi. Li ngeen di bon yëpp te iñaan bilaay, yéen maa leen jëppi rek, yéen a bon.
Ko balaa ngaa egg ci Ousmane Sonko, ci suñu kaw ngay jaar soo ko egg ci Ousmane Sonko. Ragaluñ nag. Bu ngeen gisee vidéo yi ñu koy def, dañuy alerter rek pour que ngeen xam. Ba pare ñoom ñi nar a def yooyu, ñoom ñu comprendre, xam ne ñun pare nañ pour jox Ousmane Sonko suñuy bakkan. Yéen nag soxor ak kiñaan moo nekk ci seen xol. Ousmane Sonko la ñuy tudd, Ousmane Sonko la ñuy tuddee ay doom, Ousmane Sonko la ñuy dem Màkka di ko ñaanal, Ousmane Sonko la ñuy estaté, Ousmane Sonko la ñuy partagé, Ousmane Sonko la ñuy waxtaanee. Ousmane Sonko dañ kaa dàqale, mais keroog ba tey TikTok, réseau TikTok, Facebook, WhatsApp, foo mënta dugg Ousmane Sonko la ñuy waxtaanee. Ousmane Sonko loolu la ko Yàlla defal. Avant lii yëpp di xew, dama ne leen woon nekk ci kaw, nekk ci biir xol yi da kaa gën. Ousmane Sonko nekkul ci kaw de, mais moo nekk ci xolu Sénégalais yi. Bu fekkee nag yow sa xol dafa am xolu kiñaan, da ngaa soxor, da ngaa bon, da ngaa iñaan, da ngaa doon rankiñ, mais loolu yow sa affaire la. Sooy kalaame, da ngay dem nga kalaame Yàlla. Yéen noonu Ousmane Sonko yi nag laay waxal, noonu Ousmane Sonko yi, képp kuy noonu Ousmane Sonko, li may wax si nga bokk. Ousmane Sonko la Yàlla yëkkati ci réew mi, Ousmane Sonko la Yàlla àndal.
Waaw, Alaaji Moussa, fas gi de day loo xam ne xam naa ni ñu ëpp ci nit ñi xamee nañ ma ko, Muy loo xam ne ñu ngi ko doon woon sunu maam sëñ Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa sëñ Tuubaa, di fas goo xam ne day dox ci wàllu néew kàttan. Néew kàttan nag day loo xam ne jàngoro ju yaatu la, te yaakaar naa ni bëri na ñoo xam ne ñu ngi koy sooxaale. Waaye giñ naa ci Yàlla, képp koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko néew kàttan ca sansa. Fas gi nag, ñaareel ba nit ki daf moo xam awraam dafay dellu, moo xam buy sëy dafay gaaw di yegg, moo xam ñaareel ba day toog xelam du nekk ci soxnaam. Waxtu ko takkee, masalan sax dañ ne fas gi waxtu ko takkee, nit ki bu yoroon ñeenti soxna, kenn ku ne maam mun ngaa joteeg moom te daray maam daray naam néew kàttan du nekk ci yow. Ndax fas, xam nga fas dafa yéeme, ndax man la biirum baarum su sas xit mujj boo xam jana fa xeeti baat yooyu baati jat la, te jat ku ne ko ku ko wax rek da nga koy maam ci nono képp nga ko mën a amee. Ñu ngi ko donnoo sunu maam sëñ Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa sëñ Tuubaa. Ñu ngi ko donnoon ca Mbàkke Kajoor, fekk amul genn góor gu ñëwoon doon ko tawatu néew kàttan. Sëñ bi fabu fas jox ko. Fas googu nag moo fas gi moo xaati bi ñooy ànd, xaati bi duñ ko bëgg di fësal, waaye nit ki waxtu bu koy jëfandikoo rek di nga tàqalikoo néew kàttan. Masalan booy sëy ak sa soxna, da nga sëy lu faw xa sa njort, takk léegi gis léegi. Ñaareel ba sax dañ nit ki bu ko takkee dana am kàttan goo xam ne ñaareel ba dana soxna sa dana yegg te moom ku góor ko sax du yegg. Waaye dañuy sartante nit ki tekk ko ngir mën a yegg, moom toog ci gën rek mooy li koy toj fasu néew kàttan gi.